Asalaamaaleykum téléspectateur yu télévision bu Elite Média, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen déwénati, di leen baalu àq te di leen baal àq ci bés bu màgg bi nga xamante ni moom la ñu jógee, mi bisu Tabaski bi. Fépp fu waay mënoon na jullee rek, ñun télévision bu Elite Média ñu ngi leen di nuyu, di leen ziaraat bu baax a baax a baax, di leen wax ni dellusiwaat nañu ci seen émission bu mag bi nga xamante ni moom la ñu duppee Sur Mesure. Sur Mesure nag, bu ngeen ko déggee, mooy fi nga xamante ni fi la lépp di tolloowee. Miin ngeen ko, baax baax yi ci nekk ak ngëneel yi ci nekk, saa yu ñu ñëwee dafay gën di yokk. Li nga xamante ni moom la ñuy dooree chaque instant mooy thème du jour. Tey nag suñu thème du jour, tubaarkàlla macha Allah, dañu ko jagleel ndaw ñi, parce que émission bi su ngeen ñu xoolee xam ni ndaw ñi ñoom ñoo ko tax a jóg, waaye mag ñi aussi tamit am nañ ci wàll bu baax a baax a baax. Tey li ñu war a waxtaanee mooy lan moo tax ndaw ñi léegi nangootunoo jàng métier. Waaw, loolu nag pàcc bu yaatu la boo xamante ni tey jii Sur Mesure daf ko jël jagleel ko ndaw ñi. Waaye du ñu fàtte mukk li nga xamante ni moom moo di li xewoon démb. Waaw, lu ma neex la, neex nañu baree baree bari, tubaarkàlla macha Allah. Koŋ-koŋ entrée, loolu bokk na ci émission bi nga xamante ni moom moo di Sur Mesure, loolu daf koy doxal. Mais nag dañu am gan, gan goo xamante ni tubaarkàlla, bu bàkkee mu neex, bu wayee mu neex, bu liggéeyee mu neex. Kooku mooy kan? Serigne Babacar Diouf. Serigne Babacar Fall, ah, nit ku Yàlla baaxal. Serigne Babacar Fall, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la déwénati, di la dalal jàmm fii ci télévision bu Elite Média, di la wax asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sunu xarit, sunu mag, sunu lépp. Baye Ablaye.
Maa ngi lay ziar.
Animateur mag bi.
Ndeysaan.
Nga xam ne moom si lu mu dugg rek, mu dugal ñu ca.
Dëgg la.
Ñu ziar lu baax. Nuyu tamit mboolem auditeur télé bi nga xamante ni si fi lañ egg si tey.
Elite Média.
Elite Média. Ñu nekk loo xamante ni si ñu ngi koy ñaanal mu gën a jóg ca kaw, ba mboolem fa télé yi nekk mu romb leen. Jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy sunu gars yu tedd yu baax yi.
Grand Diaw.
Xam Grand Diaw.
Grand Seck.
Ak Grand Seck, ñu nuyu leen bu baax. Ñoom it ak nuyu sama rakk ji ma àndal, Ablaye. Bu baax a baax, di wax ne ñu ngi kontaan daal, wax di Yàlla, ci te dalal bi. Te incha Allah lépp loo xam ne waaye bëgg naa dégg rek, muy loo xam ne luy jëriñ la. Te teewlu te xam di nga dégg incha Allah.
Ci kàttanu Yàlla, bu ngeen ko teewloo mu gën a neex, bu ngeen seetaanee bu gën a neex. Waaye li nga xamante ni ñun daf ñoo neex te yéen mu war leen a neex, tubaarkàlla, moom lañ leen di jagleel. Serigne Babacar, tey dañu tànn thème boo xamante ni defe naa kuy ndaw ku nekk war na ca war a mën a gis boppam. Muy lan moo tax léegi xale yi nangootunoo jàng métier? Maanaam dañuy bëgg di am xaalis muy yomb, wala tey ji naka la mën a def ba xale yi tamit ñu mën a jàng métier?
Bàyyi laay, loolu question bi la boo xamante ne si télé yëpp ko waroon àndandoo. Waaw, di ci waxtaan. War woon yem fii rek, ci Elite Média mi rek. Ñëpp ko waroon jël. Muy loo xamante ne si lu war la. Man mi yor naa atelier di peintre automobile. Waaye su ma amee apprenti tey, du am 2 weer mu bàyyi.
Mu bàyyi, luy waral loolu?
Waaw, ngir ñàkk a jox bi nga koy jox xaalis li mu bëgg. Ngir métier bi nga xamante ne da nga ko war a sakkanal. Ñoom dañuy bëgg bu ñëwee, bàyyi laay, nga bazar de métier mi. Bazar de peintre. Bazar de préparation bi. Dal bi. Nit ki bu amee métier nan la war a mel. Buy waxtaan ak client bi nu war a waxtaan ak moom. Yëpp di ko fa xaar. Ñoom dañuy bëgg kut ko kut rek, ñu mokkal, dem beru. Te ki lay jàngal, moom avant moo beru dafa daj.
Daj ay coono yu metti.
Waaw, Daj coono yu métti. Man su ma la waxee benn anecdote. Liggéey naa ba Tabaski jot. Nekk sama patron 6 at. Tabaski jot ma war a utal sama yaay xar wala ma utal ko yére yu mu sol. Ma pare, sama patron jox ma 6000.
6000 francs.
Te loolu yàggul.
Dëgg la.
2010 la. Si jox ma 6000 francs. Ma téye 6000, ma ne waaw, lii de moom xam naa ne. Ma dem jël 5000 jox mère, téye 1000 francs yi.
1000 francs yi. Parce que man dama naan ki nga xamante ni tey jii moom dafay dugg dara ak amour, du bokk ak ki nga xamante ni daf koy dugg ngir di ci am xaalis.
Yemunu.
Parce que ki nga xamante ni bàyyi na temps am, bàyyi léppam di la jàngal, kooku mënatoo koo fay.
Déedéet.
Tey ji boo amee patience tuuti, dina la permettre yow mi nga xamante ni yow yaay xale, noo nga mën a am loo xamante ni yokkute lay doon ci ñoom. Léegi loolu yàkkamti mooy waral xale yi di dem, wala tey ji pression boo xamante ni seen waajur dañ leen koy teg, loolu mooy waral xale yi di dem? Parce que question boobu aussi tamit faaw ñu koy laaj parents yi ak xale yi aussi tamit.
Léeg-léeg mën na nekk pression buy waajuru teg doom bi. Waaye léeg-léeg mën na nekk yàkkamti. Waaye man fi ma ko teg man, sama njort bu rafet, ci yàkkamti la. Ndax pression bu la waajur mën a tegit, war nga mën a am tumaaniti dal. Dal ba li nga bëgg yow, ndax yaa bëgg. Waaye nag dafa am ñetti xale yu ñëw jàng ci métier.
Ban ak ban?
Dafa am xale bi nga xam dafa ñëw, moom moo bëggal boom pour jàng si.
Dégg naa dëgg.
Ak ki nga xam ne am na lu nekk ci xelam waaye daa ñëw passe temps fii rek. Ak ki nga xam ne dañu koo forcé indi ko. Ki fi def passe temps, am na leen lu nekk ci boppam.
Dëgg la.
Pour auditeurs yi xam ko. Kooku
Téléspectateurs yi ak ñi lay seetaan ñëpp xam ni.
Xam ni dafa am ko xam te bu ñëwee.
Passe temps moo ko indi.
Waaw, passe temps moo ko fi indi. am na leen nekk ci boppam.
Dégg naa dëgg.
Weccat lay soxla rek. Wecc fa la koy jëlee yóbbu fële.
Ak ki nga xamante ni waajuram moo ko sonal ci kër gi. Bëgg mu dem mu génn dem jàngi métier.
Jàng dara.
Waaw, kooku nag après moom du fa toog. Waaye ki nga xamante ni si moo bëggal boppam, kooku mooy ki nga xamante ni si moo ko fay xaar. Buy métti da ko fay xaar.
Muy neex mu koy xaar. Muy metti aussi tamit Mu ko fay xaar.
mu ko fay xaar. Mu ko fay xaar. Kooku day déglu ne. Day dem dem dafa mujj gi nit ñaa nit ñoo naan ko yow doo beru.
Dëgg la.
Berul. Ak moom day toog rek di xaar patron bi ber ko.
Ñaanal ko.
Waaw, bu la patron bi ñaanalee.
Barke wuy si la.
Waaw, da ngay am barke te day tàkk.
Dëgg la.
Waaye bu la ñaanalul da ngay saxaar rek waaye doo tàkk.
Doo mës a tàkk.
Waaw, da ngay am liggéey nag. Am xaalis.
Mais du taxaw.
Du taxaw.
Tubarkàlla, macha Allah, moom Serigne Babacar dafa am ñaari facette yoo xamante nii Yàlla daf ko jagleel. Loolu mu wax noonu ci wàllum métier am la boo xamante ni daf ci yëngu. Mais am na beneen métier boo xamante ni aussi tamit moom itam daf ci yëngu. Beneen métier bi mooy ban? Tagg yaa Rasulullah alayhi salaatu wa salaam. Loolu nag balaa ñu cee sori, damay bëgg nga may téléspectateurs yi loo xamante ni am nuyoo lay doon. Parce que autorail bu jubee gaar dafa war a corné. Soo corné dara ci ki nga xamante ni mooy yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Bu ko defee nag ñu daal di tiddiwaat paas ci beneen, daal di gën a waxtaan man ak yow.
Incha Allah.
Loo may may ci yonent bi?
Waaw. Yaa rasulallahi asrafal xalqi, yow dong yow yaanu gën.
Déggal lii.
Mooy maami Aadama maamam, lool la téere yi wax. Mooy maami Aadama maamam wóor na Yàlla. Ay waay. Yaa rasulallah, yow yaa xayru xalqullahi.
Baax na.
Ay bu ëllëgee su pënd ba wuree ñu xam ni Mustafa yi waaja. Yaay bàyyi Fatimata bintu Rasul, yow yenent bi.
Salaatu wa salaam.
Yow yaay bàyyi Ibrahima, Xaasim, Xusay, Kilab, Murrata mooy sa maam ja, yow yaa Rasulallahi.
Alayhi salaatu wa salaam.
Yow yenent bi, yenent bi kenn la. Yenent bi kenn laay. Yenent bi su daan bég.
Ndeysaan.
Da daan bég ci mbir moo xam ne Yàlla da caa bég.
Ndeysaan.
Ablaay Mamadu bég ca mook saabaam ya Yàlla.
Alayhi salaatu wa salaam.
Ya Rasulallahi, yaa xayra xalqullahi, sama waajaa nga Madina, sama waajaa nga tëdd ca Madina. Yow mi dem ba tim raw du Seyduna Muhammad, tim nga ku gën ci yonent ya. Moo nu gën fee, moo nu gën fii, mooy baayu Fatima na bee.
Alayhi salaatu wasalaam, xaatimu nabi ma wa imaamul mursalina, xayru wara xayru basar. Moom nag saa yuñ fi toogee ba bàkk ko rek suñu xol dafay sedd. Saa yuñ fi toogee ba bàkk ko, macha Allah, xol yëpp dafay daal di féex. Serigne Babacar Fall nit la koo xamante ni tubaarkàlla li muy def daf koo mën. Daal di déplacé wu jóge fële ci banlieue bi, daal di yegg si fii ci plateau bu sur mesure. Mais mu mel ni Serigne Babacar, ah, jamono bi nag yaa ngi ñaari facette.
Dëgg la.
Bële pour métier bi la, wax nga ñu ci. Bii pour tàgg yonent bi la, moom itam aussi tamit wane nga ñu ci. Est-ce que boole ñaar yi aussi tamit yomb na avant ñuy gën a xuus ci kan mooy Serigne Babacar ba pare?
Waaye yombul nag, yombul ndax léeg-léeg ñu woo la programme, fekk yaa ngi ci liggéey bi.
Dëgg la.
Bu fekkee yaa ngi ci préparation bi moom, du métti, ndax mën ngaa dagg arrêté oto bi, tëj, dem.
Dem.
Waaye bu fekkee nga ne ci biir salle bi di peinture moom, ah, day jafe.
Ah, te yéen it Bu ngeen di génn, dafa am noo xamante ni noonu ngeen di mer.
lool. Waaw. Noonu nga war a mel. Waaw, te booy demit moo tax tout le temps kii mën na maa seede. Sunu saag yi boo xoolee ay yére ñoo ci nekk.
Dëgg la. Yére yu set daal.
Yére yu set ñoo ci nekk.
Parce que da ngeen di bëgg fu ñu leen woowee rek Ngeen mën a changé gaaw.
ful rek nga dem. Doo mën a gaaw daw.
Solo daal di daw.
Doo mën a gaaw daw néeg ba naa da ngay préparé ji.
Waaw, day metti.
Moo tax it fu ñu dem dañ fay am xarit. Bu ñu fa amee xarit, am fa nit koo xamante ni buñ ñu wooyee brusquement rek dañuy daw foofa.
Changé.
Sol sangoo foofu këram.
Dëgg la.
Sol yére rek daal di dem.
Léegi yow lii ngay def nii, da nga koo doon ci maam, da nga koo doon ci papa, da nga koo doon ci nijaay, wala loo xamante ni dafa ñëw naturellement ci yow nga di ko def, muy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam?
Waaw, tagg yonent bi nag moom dondu ma ko ci maam.
Dégg nga lii.
Waaw, sama maam nag daan na bind. Ndax man c'est Alaaji Rawaan Ngom bu Paal. Sama maam la.
Maam Rawaan.
Maam Rawaan.
Léegi nag sama maam Isaaxa Diagne mi nga xam te moom ci moom laa ñu meññee ko. Moom da daan bind.
Da daan bind.
Tey nekkoon sëriñu asraar. Waaye nag daawul tagg yonent bi.
Ndeysaan.
Waaye moom daan na ñaan.
Waaw.
Bu doomam tagg yonent bi, na sëtam tagg yonent bi. Loolu moom si ñaanam la bokkoon. Ba far Yàlla ñëw na am na ci leen lu nu xiiroon. Waxtaanoon nañ ci.
Waaw, waxtaanoon nañ ci ci rajo ba. Mais comme tey dañu ñëw di waxtaan ci télé bi, parce que man ak moom am na fu ñu jot a jaar ci li nga xamante ni moom moo di ca rajo ba. Boobu waa rajo ba jël nañ ko.
Jël nañ ko.
Léegi ñii di la seetaan nag, bëgguma ñuy gis image boobu noonu ci yow.
Dëgg la.
Mais fi nga tolloo noonu am na solo. Léegi da ngay daal di continuer.
Waaw, léegi nag après ñun ku nekk ci genre foofu xale. Ne ci ba Yàlla def ñu mës a tëdd benn guddi rek. Gént Seydi Bakar.
Radiyallahu taala anhu.
Gént gi ñu ko gént, gént gi xaw a yéeme lool. Mënuñu bàyyil li ngeen yore, bàyyil li nga yore, ma jox la li gën.
Li gën, waxoon nga ma ko.
Waaw, ñaari fan ma jàppee ko nelaw yu neex. Ba ñetteel, ñeenteel, ma xam ne nag lii nag Mooy li dëgg.
mooy li dëgg. Dëgg la.
Waaye bi ma ko bàyyee, teguma ci weer, ma commencé tagg yonent bi.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ma xam ne kon lii don buñ ma sol la, waaye nekk loo xam maa ko jàng. Nekk loo xam man Alxuraan laa jàng, waaye xasida yi. Loolu mujj gi bu ma ci yër tiim rek, dama koy mokkal facilement. Ma xam ne kon nag lii Cheikh Seydi Aboubacar moo ci boole.
Radiyallahu taala anhu. Loolu ngeen xamante ni dégg ngeen ko, nuyoo bu njëkk bi la rek. Parce que émission bi miin ngeen ni muy doxee. Léegi léegi dañuy dem seetaan li nga xamante ni moom moo di li xewoon démb. Dellusiwaat ci sëñ Babacar, parce que histoire boobu histoire la boo xamante ni man jot na ma ko wax. Léegi yéen ñi ñuy seetaan aussi tamit jot na yéen itam ngeen xam ko. Li xewoon démb la ñuy dem xool yi, bu ko defee daal di dellusiwaat ak Serigne Babacar. Boobu mooy première bi, ñu daal di waajalaat deuxième bi, incha Allahu rabbi.
Incha Allah.
Li xewoon démb, après ñu dellusiwaat.
Bëkkëreeg dara maan aram loo kumba caam njoogu faama bayti laay ñi meesaaraba. Bëkkëreeg dara maan aram loo kumba caam fa wadd faar ma joob ñi meesaaraba. Makka bu Maalik Si ak jël yaa bu Maalik Si ak tumaane bu Maalik Si ak bayla bu Maalik.
Macha Allah, mu nekk loo xamante ni nag man lu ma neex la. Te bari na téléspectateur yoo xamante ni macha Allah lu leen neex la. Muy la xewoon démb. Parce que li boo gisee ñu ne démb moom moo waral tey, tubaarkàlla macha Allah, sëñ Babacar. Am na ci loo xamante ni gis nga ko mu nekkoon ay image.
Dëgg la.
Nekkoon démb. Di la fàttali démb. Boo gisee fi nga toll woon ci histoire. Ma dagg la foofu dugal la li xewoon démb.
Waaw.
Dañuy laalaat tuuti ci sa démb, noo gisee image yi, tubaarkàlla macha Allah?
Waaw, démb moom. Démb dafa nekk loo xamante ni moo lay mën a jàngal tey.
Dégg naa dëgg.
Ci yoon bi léegi ñu ngi koy waxtaan. Ma ne nit day jaadu muy fàttaliku démb.
Dëgg naa dëgg.
Ngir di mën a xam tey. Waaw, ndax doon jël démb indi ni indi rek bëgg ko doxee tey.
Tey kese.
Déedéet. Tey tey la. Waaye démb nag moo lay jàngal pour tey noo mën a doxee. Sunu histoire démb nag. Sunu jaar-jaaru démb. Ah, jaar-jaar la boo xamante ni daal neex na noonu.
Bu
Waaw, naq dara naqadiwuñu ci.
Dëgg la.
Léeg-léeg gis nit dund dara, di ko naqarlu. Erreur la.
Dëgg la.
Nit lu mu dund rek, da ko war a def porte bonheur am.
Dëgg la.
War a neex. Ndax boo ko dund woon, tey doo egg ci tey. Waaw. Ndax am ñu ko dund ñoo xam ne nettali wuñu ko.
Dëgg la.
Comme Yàlla def na ba nga dund ko ba koy nettali.
Ba ko ba fekkee.
Ah, kon wax dëgg Yàlla war na neex, war na la mën a neex. Waaye nag du ñàkk nga am ci ay erreur yoo xam te ni Nga xam ne yow yii say erreur bopp la.
Jaar nga ci. Dëgg la.
Waaw. Mu nekk ci loo xam ñoo xam te ni si dund nañ ci làmb. Bëre. Jamono boobu ku ko deful daanaka nekkoo jàmbaar.
Parce que man ma gis koo xamante ni daf ni woon ma mbër la woon.
Waaw.
Daan bëree di toj.
Waaw.
Bàyyi làmb ji.
Waaw.
Dugg ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Dëgg la.
Man foofu li may gën a jaaxal mooy public bi la daan supporter bu njëkk. Buñ lay fekk siwaat ci ay baas, naka la ñu lay xoolee? Man loolu jaaxaloon na ma trop, parce que laajoon naa la ko.
Am naa ci benn Benn anecdote bu garaaw.
Mais dinaa la ko laajaat.
Toog naa ci programme daayira di way. Fekk am na benn maire bu jàkkaarloo ma di ma xool rek.
Ndeysaan.
Ndax kanam image du réer. Waaw, rawatina nga dëkk ak nit ki. Bu may xool may way, ma way ba pare, maa ngi fàttaliku boobu maa ngi doon way fa Mouhamadou naa bu sëñ Babacar.
Mouhamadou naa bu sëriñ Babacar.
Ma way way ba pare. Mu xool, mu xool, mu xool ba pare. Ma daal di jóg, te boobu caare lañ dëkkoon. Moom mu tox ci géejawaay. Daara bi am géejawaay nag. Mu pare, ma daayira bi jeex rek, mu daan may woo, daan ni ma: "Yow doom, am na fu ma la xamee sa kanam gii."
Baa am na lu mu may jox.
Waaw, am na lu may jox. "Yow doom, daawoo bëre." Ma ne ko: "Yaa woy juumoo de."
Juumoo ban la.
Ma ne ko: "Waajala de." Ma damaa jooy fu ma toog.
Ndeysaan.
Sama rongoñ dafa tuuru. Ma ne ko: "Ndax la?" Ma damaa xam ni la woon démb, ah, tey gën na tey.
Dëgg la.
Ma ne: "Ah, dégg naa waxi mag." Nga xam ni am na si ñoo xamante ni daal neexu leen woon. Taxaw naa damay bàyyi, ñun ma doo fi bàyyee.
Doo bàyyi.
Ndax boobu ñoom gisoon nañu ni Mën a am avenir.
war nga ci am avenir. War nga am ci dara.
Waaye bu ma bàyyee nag, ma xam ni pour bàyyi kese yemul, dox ba kiiwul, doyul. Ma bàyyi waale leen ñoom. Ndax boo bàyyee te ñoom bàyyi woo leen, doo Waaw.
doo mës a bàyyi. Dëgg la.
Léegi nag pour ma am philosophie mooy doxee ak ñoom, damay bàyyi par bàyyi leen. Bàyyi bi nag du ma leen bàyyi définitivement, dama leen romb bëggee leen.
Wax ak ñoom.
Waaye dootuñ bokk jotaay.
Bokk leen ay yoon.
Ma xool ñi nga xam te ni maag ñoom ñoo bokk jotaay, comme ñoom Laay ak ñoom Omar Ñaak, sama xarit yooyu Ousseynou ak Ousseynou ak Assane. Ma ne xaaral ma dem di fréquenter ñooñu. Ma commencé di fréquenter ñooñu nag, ci laa gis ni changement mi commencé.
Prise u jàng commencé di la dugg.
Commencé maa dugg nag.
Ngay commencé di jàng ay xasida.
Te man sama yaay daf mën a way.
Yaa xoolal
Sama yaay daa mën a way. Léegi nag ma koy toog di ko déglu. Su ma dégloo maire joxe benn air, ma jël air boobu daaj. Bu ma ci daajee pare nag, moo xoolee danaa yow baax na rek.
Léegi yow air maire yooyu yi nga xamante ni yow da nga ko doon wayandoo ak sa yaay, tey jii boo amoon benn boo xam ne nii marqué na la, nga mën ko may téléspectateurs yi, ban lay doon?
Waaw, sama yaay nag moom taalibe sëñ Moustapha la.
Waaw, xoolal loolu.
Moussa Daat.
Moussa si Daati.
Waaw, moom daraan way naan: "Yaa Seydi, yaa Seydi Moustapha, laa ilaaha illallah. Ay waay, yaa Seydi, yaa Seydi Moustapha, laa ilaaha illallah.
Laay kaay.
Ay waay, Seexay sa baay, yow mara sanganga, laa ilaaha illallah. Sëñ Moustapha, Seexay sa baay, sofee sa yaay Moustapha, laa ilaaha illallah. Moustapha, way bi ma way bu neexule ma way be, laa ilaaha illallah. Sëñ Moustapha, ay waay sëñ Moustapha baange ni daal la ko daan mbaaree.
Tubaarkàlla.
Bu ko mbaaree daal, ma ne ma njolli.
Nga daal di njolli.
Comme ni ko laaj defee.
Tubaarkàlla.
Laay ko njollee. Après nag mu daal di kontaan.
Ndeysaan.
Waaye nag ma xam ni carrément kon lii naqadiwu ko. Moo tax koroog bi ñuy def émission bi mu njëkk a dugg. Mu jóge mën la coupé ko ndax da yàq émission bi.
Yàq sa émission.
Waaw, ndeysaan.
Tubaarkàlla, macha Allah, bu ngeen leen déggee xam ne ay ndaw lañu. Bu ngeen leen déggee xam ne tubaarkàlla, macha Allah, li ñuy def jot nañ cee gëstu. Am na ci foo xamante ni jaar nañu fa, y a pas de sot métier. Parce que nit ki nga boole ñaari métier, tubaarkàlla, du la wàññi dara. Waaye nag sëñ Babacar, ku wax banlieue bi, wax ay tàggkatu yonent bi yoo xamante ni bari nañ fa, tubaarkàlla, macha Allah. Tey jii boo fa amoon idole wala koo xamante ni moom moo tax nga dugg ci biir tàgg yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kan la woon?
Waaw, ñun moom benn idole la ñu am. Muy Abdoul Aziz Ndiaye.
Abdou Aziz
Wax naa ko fu ne. Invité na ma ci site ma wax ko. Dem naa ci rajo wax ko. Dem naa ci tànt wax ko. Mooy suñu référence.
Dëgg la.
Mooy suñu lépp. Moo nu wan yoon wi. Ndax li tax mu wan yoon mooy mbir mi da cee nekk. Fullaal ko. Faydaal ko. Kenn yebu ko ci.
Dëgg la.
Te fu mu dajeek yow benn baat lay wax. Mooy góorgóorlul. Set. Sellal. Te jàng téere yi.
Maa ngi ñëw ci foofu, set geeg sellal gi.
Waaw.
Parce que
lii rek la ñu wax. Ñu xam ne kon carrément kii. Am na anecdote, ma jàll ci jaar ci benn mbedd bu xaw a lëndëm.
Dëgg la.
Ñu koj ma, di ma bëgg a agressé.
Ndeysaan.
Far Yàlla yemale ko ci. Te jàngkat bu mag la.
Ndeysaan.
Moo ne du wàcc dimbali ma. Moo naa dem bala ñu koo gaañ. Waaye daa wàcc dimbali ma. Ba histoire bi jeex, mu yar ma yeb ma ci otoom yóbbu ma.
Foofu nag loolu gën a tax ma gën ko jàpp.
Ko téye.
Waaw, kooku daal mooy sunu référence ñun ñi nekk Caaroy ñëpp, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, bu ngeen ko déggee xam ne xale la, bu ngeen ko déggee xam ni tubaarkàlla ni muy doxee noonu am na solo bu baax, parce que nit koo gis rek am na koo xamante ni moom moo di idolam. Mais set, sell, civilisé, di ko taggee yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dafa bokk ci loo xamante ni ay identification la yoo xam ne nit ki daf koy am. Yéen ñi nga xamante ni macha Allah da ngeen di tagg yonent bi, maanaam yan kii ngeen di mën di doxee ba tey ku leen gis xam ni lii moo nekk ci yéen?
Waaw, loolu moom yaakaar naa ne ñëpp, képp kuy doomu aadama rek, wax damay jëlee sa tagg yonent bi, képp kuy doomu aadama war nga am profil boo xamante ni ku la gis naw la.
Dégg naa dëgg.
Ku la gis du la xeeb. Léegi nag bu loolu amee pare nga doon tagg yonent bi, kon war ngaa ajaat beneen garaat.
Dëgg la.
Set nga, sell nga ba noppi ngay tagg yonent bi, da nga war ajaat beneen garaat. Garaat bi nga ajaat mooy lépp looy wax na doon téere. Bu la kenn xeeb ci ay wax.
Dëgg la.
Bu la kenn xeeb ci solin. Bu la kenn xeeb ci doxin. Ba ci ni ngay jëflante ak nit ñi. Wàllum ngor, bu la ci kenn xeeb. Ndax ki nga tagg moo ko waral.
Dëgg la.
Ndax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko woo, da ko xool ba yàgg ni ko innaka la ala xuluqin azim. Yaa gën jikko.
Dëgg
ñi nga àndal ñëpp yaa gën jikko. Kon yow nag, yow miy tagg yonent bi, ah déedéet, waroo kon ñëw rek.
Am noo mel.
Waaw, am noo mel. Da ngaa war a ñëw imposer sa bopp. Waaye ne man carrément kat ki may tagg nii la meloon, du ma ko dab nag, waaye naa ko séentu. Waaw, ki la jiitu nga bëgg ko dab, nga daw ba son jotoo ko, jéem koo séentu ba xam di nga ko séentu.
Ba xam di nga ko séen.
Waaw.
Dëgg la, muy la am solo tubaarkàlla macha Allah. Bu ngeen gisee ñoom ñu leen di dalal, di waxtaan ak ñoom, di leen laaj yenn question yi, dafay baax ñi leen di seetaan, di leen di gis, ñoo xam ni ñii kat macha Allah, lu donte que ni ñi ngi liggéey, mais am na ci yoo xamante ni ñoom ñu ngi koy bay ci seen waaru bopp.
Dëgg
Mais à part Abdou Aziz Ndiaye, ndax yow tamit yaa ngi faral di bind sa ay son yu bopp, di waajal sa bopp ngir mën a def album wala ngir mën a def loo xamante ni ëllëg kat dina ni sëñ Babacar lii moo taxoon mu làqatu woon di liggéey.
Waaw, ñu ngi waaj nag, ndax am na benn way woo xamante ni dañ ko bàkk suñu sëriñ.
Ndeysaan.
Mbëggeel boole nu, muy Sëriñ Moustapha bu sëriñ Abdou Aziz Alamine.
Alamine.
Muy sunu sëriñ di sunu lépp. Ñu ngi koy waajal benn way woo xamante ni bind nañ ko, incha Allah. Nañ après dañ ko def, répété ko, fexe dem ci tournée yi. Waaye bu dul loolu, man masoon naa way benn way boo xam ne sëñ Babacar laa ko wayoon.
Loolu da nga koy way sëñ Babacar?
Waaw, way woo xamante ni moom sama benn mag bu ñu naan Zeyni moo ma ci dimbali woon. Sunu magum daara la, sunu lépp la. Mu dimbali ma ci. Ma commencé way wi, jox ma ma yeggale.
Tubaarkàlla.
Waaw, way wi nag sëñ Babacar rek laa ko jagleloon.
Am nga fulla.
Waaw, ndax man moom sëñ Babacar rek laa mën a way.
Moom nga mën a way ba pare ñu tuddee la sëñ Babacar. Tubaarkàlla macha Allah.
Léegi nag way wi nag moom yaakaar naa ne xam mën naa koo barkeel tuuti.
Bu barkeelu ci.
Fekk dama ne ko, dama ne sëñ Babacar, ndax borom bonekaar bi yaakaar naa ne ku ko way rek, way woo war nga war am foo ko teg. Dama ne ku bañ kii doo fi wax lu nu gërëm, ay yaa man yaa ñu te nuuru fanjum, te fas naa yéene di ko way ba dem ba fekki ji Alaaji Mbay doon nda mbay fa wallaahi sin yu waaxal wa dam bu dee ñay njortu naa dana ko jam fa man nal laawo ay sañ-sañam.
Ndeysaan.
Xalifa bi woo bi laa xal wa dem te fas naa yéene di ko way ba dem ba fekki ji Alaaji Mbay doon no mbay. Dégg nga, ma ne fas naa ko yéene way Ba fekk ci Alaaji Mbay doon na mbay.
ba fekk ji. Mbay doon na Mbay.
Kon man bi may tàmbali moom rek ñëw rek bokk ci groupe bi.
Dëgg la.
Damaa façon dama fas yéene yeggale. Ñaan Yàlla, Yàlla ñu yàgg yeggale.
Yeggale jàmm.
Ba pare ma ne ko fa wallaahi sin yu waa xalwatan xalifa bi woo bi laa xalwa dam. Ma ne ko te fas naa yéene di la way ba dem. Bi jiitu nag ma ne ko te fas te ma ne ko fa man na laahu ay sañ-sañam. Xalifa bi woo bi laa xalwatam fa wallaahi sin yu waa xalwatam. Bu dee ñay sax njortu naa dana ko jam. Kon way même bu lum lëndëm dinaa xuus.
Lum lëndëm lëndëm Di nga xuus ba jàll incha Allah.
Waaw, ma joxoñ ko sëñ Babacar nag. Way wi nekk loo xam te ni neex na lool.
Dëgg la.
Après ma xam ne ba ci bi ma ne kon nag war naa dolli.
Dolli leneen.
Mooy way sëñ Moustapha nag. Waaw.
Tubarkàlla, macha Allah. Mu nekk yoo xamante ni ñoom dañ koy faral, tubarkàlla, di ko def. Te yooyu ñuy def noonu dafa am solo. Yéen ñi nga xamante ni yéen ñuy seetaan, ñu ngi ci seen plateau bu mag bi nga xamante ni moom moo di Sur Mesure, fii ci télévision bu Elite Média. Waaw, tubarkàlla, léegi nag dañuy daal di dem jëli ji li nga xamante ni moom moo di koŋ-koŋ. Tey seeti woon nañu koo xamante ni ndaanaan la, seeti woon nañu koo xamante ni maanaam li muy yëngu, macha Allah, bu ngeen ko xoolee rek seen xol dina sedd. Koŋ-koŋ lañ ne woon mu ne ñu entré. Buñ del siwaatee nag daal di jeexal ak ki nga xamante ni moom moo di sunu gan Serigne Babacar Fall, di nit ku Yàlla baaxal. Koŋ-koŋ la entrée le roi, ay ca ñu dem xooli koŋ-koŋ. Sëñ Babacar daa mel ni mooy woote de. Sëñ Babacar mooy woote de ah.
Ravi de vous retrouver comme chaque semaine. Tey nag ñu ngi fii ci Patte d'Oie seet si ki nga xamante ne moom mooy Mimi di PDG Les Paradis du Savon. Mimi by Paradis du Savon. Boo leen ko bëggee seet si nag, da ngeen may topp ma wax leen Mimi lan la exposé ci biir place am bu yanj bi, moom PDG Paradis du Savon. Acca ñu dem ama.
Une femme simple, Saloum Saloum, issue d'une famille modeste, Mimi PDG Paradis du Savon moom lay wuyoo, dip jigéen bu mën góor, amit jaar-jaar bu am solo lool ci defar ak a jaay savon éclaircissant. Tey jii nag mu créé entreprise am bi mu tuddee Paradis du Savon.
Maa ngi wax asalaamaaleykum, di nuyu sénégalais yëpp, di jël nuyu bi nag di ko commencé ci sama papa, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu sama famille yëpp, di nuyu aussi sama employé yi nga xamante ne ñoom laa nekkal ci sama boutique bii nga ma fekk tey muy Paradis du Savon. Di leen nuyuwaale yéen aussi, di leen remercier bu baax a baax ci tànn bi ngeen ma tànn. Waa Mimi dama koy tënk ci bu gàtt rek. Une femme simple, issue d'une famille modeste, di Saalum Saalum, dëkk Kaolack, di jigéen, di yaay tamit, di góorgóorlu, di daan sama doole. Mimi daal en grosso modo jigéen la buy daan dooleem, sénégalaise. Waaw, loolu nag boo ma ci laajee daf may neex, ndax Paradis du Savon bañ ma koy tuddee boobu daanaka awma sax place, ci mbedd yi laa doon jaay. Foire itinérant yi nekk Sénégal, mooy foire yi ngay gis ngay romb ay Golf, ay Patte d'Oie, ñu koy bâche, ci bâche yooyu laa doon jaay. Benn année nag Yàlla def ma jaay, jaay bi Yàlla sax sottal ko mu dox. Foire internationale bi am, ma dem fa. Sama stand ak stand ñi ay Nigériens sorewutoon, ñoom dañoo indi woon ay saabu di ko jaay, mais ils avaient une difficulté à écouler leur savon. Te man ñu gis tout le temps maa ngi jaay di jaay, saabu bi dox torop. Léegi nag doomu mère bu góor bi da doon ñëw ci man naan ma: "Ah, ici c'est le paradis, hein, ici c'est le paradis des savons, toi tu vends tout le temps." Yaa ngi dégg, noonu lañ xamante, mu may wooyee Paradis Savon, di ma ko wooyee, di ma ko wooyee ba ma jël tur boobu, ma dem ubbi sama boutique, ma adapté ko. Noonu la ñëwee, noonu lañ ma ko tuddee. Foire bu mag la am, ma dem di jaay, macha Allah, Yàlla def ci xéewal, njaay mi dox, ñu may tooñ di ma ko woowee noonu ba moo tudd Paradis du Savon. Nii la ñëwee. Waaw, parce que man nag ki ma jàngal, macha Allah, ñu koy wax Lamine Sissoko, du ma tàyyi mukk di toog ci plateau di ko remercier, ndax mi su egsee fii tey, Yàlla ak loxo Lamine Sissoko, ndax moo ma jàngal ni ñuy defaree saabu, moo ma tette. C'est un Malien mais d'origine sénégalaise, yàgg na Sénégal torop, mu ngi fii, mu ngi dund, mu ngi may dégg. Lamine Sissoko oo ma fayam, moo ma jàngal. Dama doon dem di jëndi saabu, mu may jàngal, di ma teg ci yoon, di ma teg ci yoon. Te nit ñi léegi xam nañ lu baax ak lu baaxul. Bu ñu jëndee sama produit, sama savon, dem utiliser ko mu baax, dañoo ñëwaat jënd ci man. Ma wax ne liggéey lu baax ak xam li may liggéey ak xëy na loxo Yàlla kese moo ma ci jàppale woon, ndax xëy na ñooñ sax boobu temps ñoo ma ëppale woon stand, ëppale ma matériel fuuf, ëppale ma produit. Man dafa am ko jënd stand, xaajaatal ma, ma am lu tuuti toog fa.
Ku dégg turu entreprise bi Paradis du Savon, sa xel dem ci njaayum saabu. Waaye nag Mimi la reine du savon yemul ci saabu bi kase, ndax jàpp na ne projet bi mën na yaatu bu baax a baax.
Waaw, xam nga commerce dafa yaatu, commerce dafa yaatu. Des fois dangay sol benn affaire sax wala nga gàddu benn saak sax, comme que xale yi dañ maa bëgg, Paradis li yaa koy jaay. Du coup, comme que damay voyage, ma ne su ma nee pourquoi pas ma gën a élargir sama commerce, jëndaal accessoire yoo xamante ni clients yi bu ñu ñëwee ci boutique bi dinañ mën a profiter waale jënd ko.
Man yemuma ci savon kese, yemuma ci porte clé, yemuma ci sac, yemuma ci cosmétique kese. Am na yeneen activité yoo xam ne maa ngi koy defaale. Loolu rek, c'est pour juste élargir sama connaissance, parce que milieu commerce dafa yaatu. Boutique bi dañuy def lait de corps, dañuy def savon, te defuñu benn façon savon kese. Man mën naa xëy defar cinq façon savon yoo xam ne benn du ci bokk ak moromam. Damay defar gommage, dew ma ci marché jënd ay gommage sotti ko. J'ai les produits de base, maa ko defar sama bopp. Lait de corps dama koy defar, même les lotions yi nga xam ne nit da koy nettoyer kanam, ñu koy defaree ak des produits yoo xam ne xëy na bëgguma citer nom bi, ma ci joxe benn tur rek, comme acide citrique. Acide citrique dañ koy defaree lotion de visage parce que dafa nekk produit boo xam ne c'est un désinfectant, en même temps c'est alimentaire. Du loo xam ne da koy utiliser pour muy yàq yaram, non, non, mënul yàq yaram, mais lépp loo gis rek dafa am ay base ak ay dosage. Lotion de visage yi maa koy defar sama bopp, gel de douche yi maa koy defar sama bopp, savon yi, lait de corps yi, même chose, yëpp maa koy defar. Non, am na yu bari yoo xam ne nag dama ko jëndee Côte d'Ivoire, dans la sous-région. Am na aussi yu jóge Chine, bari na produit base yi, bari na. Am na yu jóge ay Thaïlande, bari na fi muy jóge. Waaw, am na ay fournisseur, mais des fois damay déplacé wu dem jënd sama bopp. Man duma concentré wu ci benn fournisseur kese, parce que man dama bëgg découvrir. Tey su ma amee fii fournisseur, su ma demee suba damay bëgg dem xoolaat keneen ba pour mën a découvrir beneen produit, parce que milieu cosmétique, ça avance, day évoluer, dafay màgg comme pas possible. Les gens ne s'en rendent pas compte, mais cosmétique ni muy doxee dafa ëpp sax jamono ji. Balaa nga koy xam nga génn Sénégal. Waaw, man nag nee naa la maa ngi commencé ci siwo 5 kilos, mooy bi may jaay tey en gros. Tey jii siwo 5 kilos laa commencé jaay savon. Ma ñëw sama kër, commencé ko en 2017, jënd ay pot yu ndaw ndawaan teg ko sama kër. Boobu Facebook moo xewoon, may vidéo du ko dugal Facebook benn par benn, pot 1000 francs, pot 2000. Ma demee ba loolu commencé dox, benn jour may génn rek di dem marché Grand Yoff, ma yéeg pont bi wàcc, gis ñu bâche, tente ay bâche. Ma ñëw laajte ne fii ku fi bëgg a jaay nooy def? Waa ji ne ma kële ne la nga gis mu toog ne mu naan moom moo géré fii. Ma dem waxtaan ak moom, wax ma benn prix boo xam ne nii tey su ma ko waxee nit danaan loolu cher woon, te instant boobu cher woon na ci man. Mun ma soo bëggee fii place 30 000 ngay fay. Ma ne ko 30 000? Mun waa. Ma ne ko loolu bari na, man aw ma loolu de. Mun ma kon ma xaajal la moitié bi, nga fay 15 000. Man ko waa léegi kon mën naa avance. Ma dem indi sama table, mu ne ma waa. Ma avance 10 000. Jour bi ma koy avance waruma woon dara, damaa dem ñu may ma, ma jëli sama table ñëw teg, commencé jëm samay savon la ma di ma defara par 5 kilos, 10 kilos, ma teg di jaay. Bi foire bi jeexee ma dem beneen, Yàlla teg ci loxoom. Mu jeex ma dem beneen, Yàlla teg ci loxoom, ba ma génn dem commencé dem Saint-Louis, Kaolack, Thiès, Fatick, Louga, Ourossogui, Matam, Linguère. Amul région bu ma demul Sénégal ci bâche yi, ci foire yi, jaay saabu. Su ma jaay dajale sama xaalis, ma ñibbi si benn période bu jeex, ma ne xaar ma jël boutique. Ma jël benn boutique bu ndaw, di ci góorgóorlu, di ci góorgóorlu ba mu yàgg, ma commencé jaay sama kër. TikTok xew, ma commencé live, vraiment affaire bi dox. May nag dajale sama xaalis di liggéey nag, pourquoi pas ma ubbi boutique bu mag, mën a jël ñeneen ñi, parce que liggéey bi dafa dem ba man ak sama ñaari frère ñoom doon jàpp, sama rakk góor ko benn papa, kenn ki dem na France tey, ñoom ñoo doon jàppale. Guddi ba guddi lañ doon mélange produit, mu métti ci ñun lool. Léegi nag de fur et à mesure may jël ay nit, ma njëkk ubbi boutique bii ma la woon sànq. Boutique boobu ma ko ubbee tam di liggéey, affaire yi gën a élargir. Yàlla def ñu nekkoon fii génn, ma jëlaat fii, xëccaat ñeneen teg sama wet ñu may jàppale. Noonu la demee.
Jaaykatu savon yu bari nekk ci Sénégal, am ci ñenn ña nga xamante ne tendance dong moo leen dugal ci métier mi. Mimi moom passion la ci am, tax mu jàng ko ngir maîtriser dosage bi, di ko defar ci anam gu mucc ayib ak ay matériel yu wóor yamu exposé ci deuxième place bi nga xamante ne fa lay defaree ay produits am.
Xam nga ne mbiru cosmétique, pour ñu dem uti kayit fii Sénégal pour jaay saabu cosmétique yi rek amagul, nekkagul lu nekk vraiment en vigueur. Mais damay wax alhamdulilah, tey jii bu ñu woowoon ne képp kuy jaay produit cosmétique ngay mélange, andi sa produit ñu testé ko ci labo, man su ma leen joxee sama produit damay dem naan ndox tëdd nelaw. Xam nga lu tax damay naani ndox? Du ma demee damay tëdd nelaw, taal sama clim di xaar ñu woo ma, parce que danaa xam ne samay produit lépp li nga xamante ne dosage ñu war ko cee def. Par exemple ma jox lu ndaw rek muy pH. Am na ñu bari ñuy defar gel ak gel de douche ak savon ak lait, amuñu pH, te man am naa papier pH. Maanaam da nga koy tester say produit. Comme su ma defaree gel de douche bi nii, pH bi dafa am fu mu war a yem, warta dépasser foofu, warta moins de foofu, ay couleur la. pH bi warta dépasser 6, bi am na pH boo xam ne warta dépasser 5, bi am na pH boo xam ne warta dépasser 8. pH gel de douche am na fu muy yem, pH savon am na fu muy yem. Léegi su ma jëlee sama papier testeur ba defar sama produit pare, damay dugal sama papier testeur, Xool couleur bi, xool ma xam ne bii fii la war a yem. Des fois des acide de trop nga dem wàññi, des fois des basique ba trop nga dem wàññi. Loolu papier pH moo la koy may, te papier pH bi maa ngi koy liggéeyee. Loolu moo ci ëpp solo te yor naa ko, parce que li may def dama ko bëgg. Te ba chaque ba tey maa ngi jàng. Nee naa leen jàng cosmétique du doy, du jeex, tout le temps am na lu bees. Waaw, xam nga nag, nit ku nekk rek ak ni nga gisee sa àdduna. Man na ma gis, man Mimi personnellement, balaa ma dugg ci dara dama koy xam. Souvent dama naan jaay produit cosmétique, savon ak gel de douche yi xew léegi nii, man dégguma rek ñëw. Am na ñoo xam ne dañu koo dégg ne mu ngi dox rek, tendance la, dox na rek, ñu dem commencé jënd di jaay. Loolu xëy na ñoom la, mais li ma leen di gën a conseiller mooy cosmétique, ku ci bëgg a nekk dafa produit boo xam ne da koy def ci yaramam. Ma chérie, même bu la Yàlla mayee don, sama ñoo Yàlla leen may don, demal nga gëstuwaat, demal nga jàngiwaat tuuti, nga am expérience, nga xam ne lii ngay liggéey ni du ay fo, parce que nit ki amul lu dul yaramam. Te peau doomu aadama am na ci ñoo peau yëpp a sensible. Balaa nga ko doon xam tey, ndox bu tàng tuuti laa la wala xal tuuti laa la, nga xam ne sa yaram bi oyof na. Yaram mu ñëpp a sensible. Léegi nag ñi nga xam ne ñu ngi ci internet bi di jaay produit yëpp comme man, damay ñaanal ñëpp jàmm, ku ci nekk la ngay jaay mu jar. Waaye fexe leen ngeen uti ji tuuti xam-xam, ngeen dem jàng ji tuuti, te ngeen bañ a rëy di laajte, di gëstu, di jàng. Buñ ko defee rek day baax, parce que aar bi yaatu na, ku ne mën na cee bay sa waar. Dafa sensible, nañ jàng ji waat tuuti, déema dem ressourcé waat tuuti rek. Waaw, dañ koy jànkonteel yenn saay. Buñ ko jànkonteel taxul mu bari torop, taxul mu bari torop, mais bés bu ñu dalee aussi dañuy ñun am nañ maîtrise boobu noonu, parce que man client day teg tànkam fii ci buntu place bi rek, man xale ki jëndul dara, ñu ne ma ah noo xamee wax bara dem, man leen parce que damaa yàgg ci commerce, jaay pare yàgg comment jàng étude, jàng nit. Nit bu duggee sa magasin waxee benn ñaar rek, yow war ngaa xam kii directement fan la jëm. Client yi tamit des fois, comme par exemple téléphone bi, man sama téléphone dañ may woo ba 3 heures, 4 heures du matin. Des fois client da lay woo, téye la lu mot 5 heures de temps di laaj benn question boo xamante ne ni yow tontu nga ko plusieurs fois. Amul problème, ci liggéey bi la bokk, parce que ñun ñoo ko opté. Kon su amee lu neex dañ koy jéem accepté, su amee lu naqare tam dañ koy jéem accepté. Client yi bari nañ ay défaut, mais tamit ñun tamit des fois mooy loolu, parce que dañuy sonn, ñoom duñ ñuy comprendre, mais lépp rek à la fin dañuy fexe trouver terrain d'entente ba client bi du mer, ba ñun tamit duñu ñàkk. Man tout le temps damay fexe rek ba opté ba jaay client bi. Man ak loo mën a def, ak loo mën a am, ak loo mën a indi, man naa fexe jaay la rek. Man loo rek laa opté man. Non, awma ci jafe-jafe, parce que déjà sama voyage bu mujj bi Thaïlande rek, li ma fa defi woon, defe naa ne nekk naa benn jigéenu sénégalaise buy jaay cosmétique bu dem teewe ji genre forum yu mag yooyu noonu. C'était à la découverte des choses, à la découverte des cosmétiques, emballage et tout et tout. Wutiwaat fa woon xam-xam, amu fa benn problème. Am naa fa ay partenaires, noué naa fa de très bonnes relations ak yeneen dëkk yi may dem yépp. Am naa fa ay relations yu baax. Mën naa toog fi sax commande ñu indil ma, mais des fois je préfère ma dem pour mën a xam lan moo am lu nouveau. Waaw, foire nag gëj naa ci dem torop, gëj naa ci dem moom. C'est presque un an et demi yoo xam ne dematuma foire, parce que temps bi moo ma ko permettre woon. Ndax foire boobu su ma fa daan dem, dama daan yóbbu produit yu bari, dama daan produire lu bari yóbbu ko dem, mais instant bi aw ma temps bu ma demee. Déjà man su ma voyagé du ma def lu ëpp 10 jours, il faut que ma ñibbisiwaat, parce que am na client yoo xam ne soxlawuñ kenn ku dul man, te man je suis à la disposition de mes clientes. Soxlawuñ téléphone ku dul man, bëgguñu gis ku dul man, te ñooñu ñoo ma dooleel tey. Loolu moo tax foire yu bari ma xaw ko arrêté, parce que temps bi mayuma ko.
2017 ba tey jii, Mimi la reine du savon di jóg di daanu, yàgg di participer ci ay foire. Mu tàmbali vente en ligne bi Facebook, tey jii kenn dootu ko présenté fa nga xamante ne mooy TikTok. Mu daal di recruter ay ndaw, bokk na ci sax ay rakkam ya nga xamante ne ñoom la dëkkal ngir ñu koy jàppale ci liggéey bi.
Waaw, am naa ñu may liggéeyal, du man kese, c'est toute une équipe. Maa ngi ak cinq nit yoo xam ne ñu ngi may liggéeyal, góor ak jigéen yoo xam ne ñu ngi may liggéeyal, ñoo participer ci production bi, emballage bi ak sole étiquette bi yëpp am naa ko. Am na ay ndaw ñuy liggéey ak man, am naa cinq personnes yuy liggéey ak man, am naa aussi lu mat six livreurs. Concurrence nag man gisuma ko, man gisuma concurrence. Man li ma jàpp mooy samay produit mu ngi baax, mooy am importance qualité bi. Ma koy fournir samay clientes, elles sont satisfaites ba pare di ñëwaat. Même bu dee damay jaay ñaari nit jamono ju ñu toll ni Sénégal, parce que nee naa leen 8 ans d'expérience ci sama liggéey, amatuma droit def erreur. Même su fekkee damay jaay deux personnes, elles sont satisfaites ci samay produits, Alhamdulilah. Satisfaction client yi rek man mooy sama concurrence, mais pas jaay. Samay client seen retour produit yi ma leen jaay mu baax, ñu satisfait, man loolu mooy sama concurrence.
Mimi wóolu boppam bu baax a baax, xamal nañu ne am na ay këyitam yuy wone ne mu ngi en règle. Rax ci dolli, mu ngi wëy di gestu ndax jàpp na ne yaram dafa sensible te li ciy dem war nañ di ko saytu bu baax a baax.
Détergent bi may defar laa dese juste benn papier bu ma ministère de l'environnement war a délivrer. Bind naa sama lettre, déposé naa sama échantillon wu produit, yaa ngi dégg, sama échantillon produit, may xaar seen retour. Loolu kese moo ma dese. Produit yi gën a dox, waaw, ñun nag suñu savon yi dox na, suñu lait de corps yi dox na, suñu gommage yi dox na, tous les surtout produits tamit yu bees yi ma jëlee Thaïlande aussi, jigéen ñi bëgg nañ ko torop. Waaw, produit yi wax dëgg Yàlla amul benn boo xamante ne nii dina yàgg-yàgg ba nga ba doo ko mën a jaayaat wala nga xam ne doo ko boole ci say favori. Tous les produits dañ koy defar, yëpp ay dem. Samay client dañ may woo directement, témoigner ma, enregistré ko, dugal ko. Tout le temps dañ may woo directement, am na dañ may envoyé message audio, vocal, ne ma lii ak lii baax na, nangam nangam. Des fois nga am client tamit bu la wax ne la maa ngi diwu mais xeesagu ma, lépp da ci am, parce que du ma ne tout le temps tout est positif, c'est impossible. Des fois nga jaay nit diw du ko jik, xëy na du gaaw a xees wala mu ñuulal ko. Mais li ma mën a garanti Sénégalais mooy du ma jaay kenn produit mu diwoo ko ma ne sama yaram yàqu na, amul. Mësul am ba fi ma toog ni amul, te gëwma dina am. Nit nag mën naa la jaay produit nga ne ma xeesaguma, daf ma ñuulal, ok, loolu mën na am parce que type de peau yi bokkuñ, te li jik yi mën na bañ a jik kele. Loolu souvent loolu kese mooy am, te loolu c'est normal, c'est naturel. Même les plus grandes marques, les plus grandes marques, seen lait de corps yi am na ñu jik ñi te du jik ñi la. Waaw, loolu kese la, mais Paradis yàq na sama yaram amul.
Ñu gis ne beneen boutique bi fii pare. Leen wax lan moo fa nekk, lan nga exposé ci boutique bi?
Waaw, boutique boobu détergent lañ fa defar. Détergent mooy comme omo yi nit ñi di fóotee, di raxasee, yi ñuy utiliser à chaque fois. Détergent bi moo nekk ci boutique boobu. Aussi dañ fa am benn côté boo xam ne fa la ñuy produire suñu gel yeeg savon yi, moo nekk ci beneen boutique bi. Détergent yi nga xam ne moom ngay raxasee sa kër, moom ngay ménager, moom ngay fóotee, moom ngay raxasee ndab, moo nekk ci beneen boutique bi. Am naa projet yoo xamante ne ni c'est pour dem indi li nga xamante ne moo di ay produits de base, parce que produit de base yi nga xam ne ñun moom la ñuy liggéeyee bariwul Sénégal, wala bu fi amee aussi c'est pas à la portée de tout le monde. Indi produit yoo xam ne yëpp ay base la, mooy ñu defaree savon yi, lait de corps, gel de douche yi, gommage yi, tout et tout et tout, ba ci lu jëm ci mbirum bopp ak karaw. Bu ko defee bu ñu mënee indi produit de base installé ko fii, képp koo xam ne yaa ngi liggéey ci cosmétique mélangé ak yooyu noonu, nga mën a am sa base bopp, mën a liggéey sa bopp, parce que instant bi ñun amuñu li nga xamante ne moo di base, wala ñu bari bokk. Man am naa sama base, mais ñu bari ñu defar cosmétique dañuy dem jënd diw fa la ñoo sotti ko, mélange ko. Léegi bu ñu indilee produit de base yi, di ngeen mën defar seen base bopp, defar seen produit bopp. Aussi maa ngi xalaat li nga xamante ne li nga xam ne moom laa jàng ci cosmétique, ba su ma demee ba nga xam ne nii pare naa ko, ma mën a jël savoir boobu mën koo transférer yeneen jigéen. Loolu aussi maa ngi ciy xalaat, bëgg ko partager comme ça mu daal di yaatu. Waaw, Yàlla baax na, mën naa nekk, mën na nekk, loolu yëpp mën na nekk, te ñu ngi ciy xalaat bu baax a baax, di ñaan tam suñu autorité dañu tegal ñu ci loxo, bés bu ñu tollee ba foofu rek ñu yombalal ñu lépp. Waa pays yu bari yi may dem nag, souvent duma koy bëgg di citer, mais damay dem Thaïlande, damay dem Côte d'Ivoire, damay dem Burkina, damay dem Niger, yaa ngi dégg, ak Corée, mu ngi noonu, yu bari dama fay dem, waa di jëli ay produits. Maa ngi leen di présenter suñu large gamme de produits bi nga xamante ne moom lañu am, en commençant par nos laits de corps. Ñu am différents laits de corps. Am nañu lait de corps teint banane à base de banane ak lait de corps bi nga xamante ni collagène la. Lait de corps bi nag mooy pour teint noir rek, teint marron yi. Xam naa souvent dañ naan ndax ñu jaaykatu xeesal dañ leen di jaay teint noir. Bien sûr, am nañ seen ay produits. Lii mooy suñu lait de corps yi. Ma ñëw ci li nga xamante ne moo di peeling bi, am nañ ko. Am nañ aussi des gels de douche yoo xam ne c'est éclaircissant ak ay gel de douche yoo xamante ne c'est pas éclaircissant, yëpp c'est disponible. Lii aussi ay booster la, maanaam soo amee sa lait de corps bëggal ko mélanger sa bopp aussi, am nañ ay booster, am nañ ay huile aussi yoo xam ne ni pour def ci lait de corps la. Ça c'est des chantilly à base de beurre de cacao ak li nga xamante ne moo di karité pour nooyal yaram. Lii nag mooy suñu gommage corporel bi dindi impureté yi, peau morte yi ak peau grasse yëpp, gommage bi moo koy dindi. Li ma gën a neex nag mooy samay saabu, ndax man ku ma xam-xam ne saabu sama yëf la. Lii yëpp suñu ay savon, am na yoo xam ne sax génne wuñ ko. Tout ça c'est des savons yoo xamante ne day raxas sa yaram, Di ko éclaircir, dindi say impuretés, say peaux grasses, say peaux mortes, en même temps say boutons. Savon Nela Bleu bi mu ngi nii, Sénégal yi xam nañ ko. Savon noir nigérien bi aussi am na ay bienfaits doy waar, ak li nga xam ne moo di savon à base de collagène, savon miel, savon urgence, savon à base de mécaco. Large gamme de savon daal am nañ ko fii ci Paradis du Savon. Voilà, produit moo nekk nii. Léegi ngeen gis savon yi, war nañ leen li nga xamante ne nii moo di base bi. Savon bi su ko jëlee extérieur, bu ñu ko andee ni muy mel, après bu ñu ko transformé, deuxième phase bi ak fi nga xamante ne nii moo di phase finale bi, nga xam ne savon bi ci lay nooy nepp, ci lañ koy doog a mën a commencé def ci ay pot, mën ko commencé commercialiser. Gel de douche bi aussi war nañ leen base bi. Am nañ base gel de douche, ni ñu koy defaree, commencement bi ba ni mu terminé moo nekk. Ndax boo gisee base bi ma la woon sànq ak li nga xam ne lii mooy produit fini bi, loolu mooy produit de base yi nga xamante ne moom lañu defaree suñu ay savon, suñu ay gel de douche ak suñu ay lait de corps.
Des fois ñoom ñi nga xamante ne dañuy def vente en ligne di faral di jànkonteel ay jafe-jafe. La reine du savon Mimi jàpp ne c'est les aléas du métier. Après 8 ans d'existence, Mimi di ñu xamal ne amatul droit def benn erreur ci liggéey bi, te it bégal ay client am dong moo ko ñor. Mimi la reine du savon, PDG Paradis du Savon, jeexale ay kàddoom ci dëggal ay kàddoom ne li ko leer te wóor mooy du jaay kenn ab produit ba nga xamante ne mën na yàq yaramam.
Waa, sant ñëpp rek encore une fois rek, di remercier Sénégalais yi, Sénégalais, di remercier aussi sama cliente yi nga xamante ne ñoom ñoo tànn Paradis du Savon, am ci man confiance, aw ma seen fay. Di remercier tam Patte d'Oie Builders yëpp, ndax fii laa dëkk, ça fait des années, fii la sama kër nekk, fii la sama boutique nekk. Wax dëgg Yàlla, ma dëkk ak ñoom dëkk bu rafet. Mag sama famille ñoo dëkk nag, mag sama famille ñoo dëkk. Waa, di remercier ñëpp, di remercier aussi sama employé yi, ak particulièrement benn personne boo xam ne man naa wax ne mooy sama lépp, su ma tukkee sama bras droit, mooy sama lépp, muy Alioune Thiaw. Kooku moo chargé marketing commercial u Paradis du Savon, parce que dafa am rôle bu mag bu muy joué ci sama liggéey. Fu ma voyagé dama koy bàyyee place bi, lépp moom koy gérer. Di leen remercier yéen aussi. Waaw, Petit Plaisir, ci déplacement bi ngeen ñëw choisir Paradis du Savon, seet nit ku simple ngeen taalibe, ngeen ñëw choisir ko. Maa ngi leen ciy remercier bu baax a baax a baax.
Tubaarkàlla, macha Allah, mu nekk loo xamante ni nag lu ma neex la moom koŋ-koŋ, parce que ñi ñuy dem di ko defali ji, maanaam ñi ñuy dem di leen ko defali ji, ñoom ñooy ñun, ñun aussi tamit ñun ñooy yéen. Foofu ngeen nekk, ñun ngeen fa nekkal, ñun itam fii ñu nekk yéen la ñu fi nekkal. Tubaarkàlla, macha Allah. Bu ngeen bëggee nag ñun ñu ñëw seet si leen, defal leen koŋ-koŋ, da ngeen ñuy woo ci numéro bi di 78 666 48 96. 78 666 48 96. Boobu mooy numéro service commercial bi nga xamante ni moom moo di koŋ-koŋ. Bu ko defee ngeen daan ñu ñëw entré. Fi mu toll nii nag, ki ñuy wax entré kenn la, muy Serigne Babacar. Tey nag plateau bi li ma ci gën a neex mooy ñaari Serigne Babacar ñoo fi toog. Mu nekk Serigne Babacar Fall ak Serigne Babacar Diouf. Man nag ku ma jekku rek, sant bu ma la jox bu yeboo nga jël. L'essentiel daal, man daal maa ngi ci Serigne Babacar. Serigne Babacar, ñi ngi lay nuyu, di la dalal, di la wax ni la kontaan nañu. Xëy na retard bi la moo tax démarré woondoo ak ñun. Waaye ñun kontaan nañu ci yegsi bi nga yegsi. Di la bàyyi nga nuyoog téléspectateurs yu télévision bu Elite Média.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatuhu. Ñu nuyu leen, ziar leen bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Avant tout nag di jégalu si tardement bi bu baax a baax. Ñu ngi jégalu bu baax a baax.
Jégal nañ la ko.
Di nuyu suñu kilifa gii ñu fi jiitu fa tabarakallaahu, nga xam ne du ñu ñaar.
Dëgg la.
Maanaam benn lañ, mooy man maay moom. Di la nuyu yow Xaj Abdallah. Di nuyu Xaj Ousmane mi ñu àndal, di nuyu képp koo xam ne rek mu ngi siiwër. Ok, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Muy lu am solo. Nga ñëw fekk na am na ci yoo xamante ni doon nañ ko waxtaane. Mais am na ci loo xamante ni man dama ko téewoon ba ngeen ñëw. Bokk daayira. Bokk leen lu ngeen di defandoo. Bokk même tour.
Sant yi rek moo wuute. Lan lay def ci yéen ñaar en tant que ñaari Serigne Babacar?
Ah, mbégte rek, mbégte rek. Yaakaar naa ne li olof di wax naan ñu bokk teen ñooy goj.
laxasoo ay
Tabaarakallaa, dañoo bokk bëgg-bëgg rek. Te Yàlla boole ñu tamit si ñu kilifa di Seex Seydil Mouhamadul Moustapha si Al Amin.
Al Amin.
Ok, ñu ko nuyuwaale tamit. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi ko si suñu kanam. Ba si kanam kanam kanam. Ok, noonu dafa demee rek, moo tax faw ñu ànd.
Doon benn. Sëñ Babacar, yow itam.
Waaw, li mu ko waxee dëgg la. Muy sama rakk, di sama xarit, di sama lépp. Ndax daanaka ñoo commencé ndoo way.
Dëgg la.
Waaw, ñoo commencé ndoo way, yoroon daayira kade. Daayira kade bi ñuy wayandoo, dem ba mujj gi nag ñu jox ñu daayira bu mag bi. Waaye avant ñu ko jox, sunu mag moo fa nekkoon. Cheikh Tidiane Diop.
Cheikh Tidiane Diop.
Ñu koy nuyu bu baax, moo fa nekkoon. Jàngalaa la ñu encore tamit. Wanaa la ñu yoon bi. Yàlla def sa ñun ñu ñëw. Moom mu ñëw, moom Babacar, Ousmane, Ablaye, ñoom Cheikh yi ñëpp ñëwandoo. Ñu bokk benn gang. Bokk benn groupe. Bokk lu ñuy def. Moo tax ñoom pour ñu ànd, ànd bu yomb la.
Day yomb.
Waaw, day yomb.
Parce que
léeg-léeg ma ñëw daayira, xañ sama bopp way, jox ko mu way.
Mu way.
Léeg-léeg ma ñu ànd ci mbooloo, ma bëgg moom mu way, mun ma far force yaay way.
Yaay way.
Waaw.
Dina leen di dal yenn saay, seeni morom yeneen i daayira invité leen. Moo xam muy murit, moo xam muy tijaan, moo xam muy xaadir, Laayeen, ñaseen, parce que yëpp benn lañu, macha Allah.
Lu leer. Dëgg la.
Demandoo bi naka lay demee? Yow yaay daaj, moom mu aw, moom mooy daaj, yow nga aw, parce que fi mu toll nii dama bëgg àdduna yëpp xam ne yéen ñaar yéen a bokk ci lenn lu ngeen di yëngu, tubaarkàlla, macha Allah. Demandoo bi naka lay demee?
Ah, demandoo bi moom, yaakaar naa mbooloo moom bu amee kilifa rek dina yomb lijjanti.
Dëgg la.
En plus tamit ñi nga xam ne ni ñoo nekk ci ginnaaw ñu nangu kilifteef.
Dëgg la.
Dina neex a lijjanti. Mais bu doon mbooloo boo xam ne ni ku nekk day jéem a jiite, maay jiite, maay jiite fii nii, day metti.
Jiiteel boppam. Dëgg la.
Moo tax te ñun moom yaakaar naa Babacar mooy kilifa gi. Mooy suñu kilifa si tag yonent bi, mooy suñu kilifa si âge, si lépp rek. Tabarakallah, parce que tarixa bi tamit noonu lay demee.
Dëgg la.
Même bu dul woon ak ñun tamit tarixa bi noonu lay demee. Ku mag Mooy jiitu.
mooy jiitu.
Ñi nga xam ne ay rakk lañ ñu topp si ginnaaw. Loolu dina neex a lijjanti.
Sëñ Babacar.
Waaw, li ñu wax dëgg la. Léeg-léeg ñu invité ñu daayira.
Waaw.
Ñu yegg, moom la ñuy invité, waaye mun ma Babacar wayal, ma ne ko déedéet. Mu forcé ma ba ma way. Su may way it, li mu bëgg lay way.
Dëgg la.
Li nga xam ne mooy way yi koy neex. Man moom laay way pour moom mu mën cee duggaale. Léegi man ñu invité ma, ma dem ñu ko Babacar yaay way.
Yaay way.
Waaw. Ñu demandoo, am na daayira boo xam te ni daf ñoo jege. Dañ fay demandoo, du ñu sax invité. Ndax daayira suñu daayira la. Waaye bokkuñ ci nag yaram. Waaye bu ñu yeggee rek, ku njëkk a ñëw.
Yaay yaay way. Léegi nag.
Koy neex. Man moom laay way pour moom mu mën cee duggaale. Léegi man ñu invité ma, ma dem ñu ko Babacar yaay way.
Yaay way.
Waaw. Ñu demandoo, am na daayira boo xam te ni daf ñoo jege. Dañ fay demandoo, du ñu sax invité. Ndax daayira suñu daayira la. Waaye bokkuñ ci nag yaram. Waaye bu ñu yeggee rek, ku njëkk a ñëw.
Yaay yaay way. Léegi nag yooyu ngeen di may waa daayira yeneen yi ci des, laa bëgg ngeen may ko télévision bu Elite Média. Bu ko defee ñi leen di seetaan mën a xam ne maanaam lii bu ngeen demee ci yeneen daayira yi noonu ngeen di wayee. May leen ñu ko. Bu leen neexee ci sëñ Babacar, bu leen neexee ci Serigne Touba, bu leen neexee ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, parce que plateau sur mesure noonu lay doxee. Lépp dafay tolloo tubaarkàlla. Lan ngeen ñuy may yéen ñaar, ngeen pelloo ko, defandoo ko, dëkk bi yëngu?
Xutbul xaafi xayni
Daana
baynal masiriqi yaa leen gën, yaa leen daan, seede leen looy la la.
daan man Xutbul xaafi xëy
Babacar Diouf Ablaay aywa Ousmane Niang Ablaay Serigne Babacar mam yaa ni gaynde njaay, ku la merloo ci dégg man nin waa lii la Yàlla
baynal yaa leen gën, borom leer. yéen seede leen,
seede leen loolo.
Xutbul xaafi xëy
Mbay daana
baynal mashriqi yaa leen gën, yaa leen Seede leen, seede leen lool.
ay waay. Aca ñu dem xutbul xaafi xayni, aca baynal masriqi, aca baynal masriqi, aca wal mahribi mbay si Babacar Diouf lay waayal, ane Ablaay yow lay waayal, ak moo bëgg sëñ Fallu Mbàkke, ana baaba yow lay waayal, ba Amadou lay waayal, ak moo bëgg Sëñ Babacar ak moo bëgg Sëñ Babacar, bu mu jaral sa loxoy ca kaw.
Daan nga.
Góor gi Ndar Ndar la.
Daanatina.
Góor gi Ndar Ndar la.
Daanatina.
Babacar Diouf laa waxal.
Ndar Ndar la, daanatina.
Babacar Diouf.
Daanatina.
Wayal yonnen. Daanati nga. Gi Ndar Ndar la.
Salli rabbi sallu ala nabi Ahmad.
Gi Ndar Ndar bi daanati nga.
Màggal.
Diine ji daanati nga. Mara daanati nga. Diine ji daanati nga. Mara daanati nga.
Waaw,
Ndar bi daanati nga.
Kuntu min
ahli Ndare, daana Ndare daanati nga. Diine ji daanati nga. Mara daanati nga. Ndar Ndar bi daanati nga. Gi Ndar Ndar la daanati nga.
Waaw, yaay Daba Njaayo.
Diine ji daanati nga.
Xalifa
Mara daanati nga. Diine ji daanati nga. Mara daanati nga.
Waalo
Babacar daanati nga. Babacar daanati nga.
Xalifa yaay
Baba Diouf daanati nga. Amadou daanati nga. Diine ji daanati nga.
Waalo waalo.
Mara daanati nga.
Waalo waalo.
Ndar bi daanati nga. Mara daanati nga.
Ana ñi bëgg Sëñ
Babacar daanati nga.
Loxo yi ca kaw.
Mara daanati nga.
Babacar daal.
Man yow laay waayal. Daanati nga.
Ana ñi bëgg Sëñ Babacar, loxo yi ca kaw.
Daanati nga.
Waa TM TV.
Yéen laay waayal. Daanati nga.
Waalo waalo.
Diine ji daanati nga. Gi Ndar Ndar la daanati nga.
Tubaarkalla, ah, bu ñu ko toppee fii la ñuy fanaan. Lii mooy télévision bu Elite Média, waaye lii mooy seen plateau sur mesure. Tubaarkalla, fii la lépp di tolloowee. Tey nag gisuma taalibe seex yi, waaye seen xol sedd nañu. Tubaarkalla, macha Allah, ma nuyu ko ci bu baax Ousseyn Sow. Moom kenn la, dafa bëgg lool Serigne Babacar radiallahu taala anhu. Ousseyn, maa ngi lay nuyu, Sow Pula Ardo. Du ma fàtti nag sama nijaay Aboubacary Samb, ah, di tàggkat yu maam Seydina Mohamed, ah, bëgg lool Serigne Babacar.
Jàmbaar dëgg.
Serigne Aboubacary Samb, sama nijaay, sama lépp, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax. Su ngeen daajee lii rek, sama xel day dem ci yéen.
Waaw waaw.
Mais man damay génn ci yéen, ñëw ci awukat yi. Seen awukat yi ñooñu, xanaa yéen da ngeen di xooj ay galañ di leen ko jox ñoom ñii parce que man kii way aw maag moom.
Ay ay ndaanaan Waaw, wallaay.
Man kay aw moom.
Maa la ko
Yenn saa yi da ngay dégg jékki-jékki dégg koo xam ni day am lu mu këf.
Dañoo yéeme de.
Yooyu lan la?
Dañoo yéeme de.
Yooyu lan lay doon en tant que yéen?
Xam nga ci biir way bi dafa am fu ñu naan mara daanati nga.
Waaw.
Diine ji daanati nga.
Ci suuf.
Mara daanati nga.
Waaw, waaw.
léegi loolu Kii way moom, pour way wi neex, moom dépendre ci moom.
Dégg naa.
Ci ñooñ lay dépendre.
Caay.
Ndax ñooñ ñoo koy dar.
Di ko
ñooy mbaar, ñooy aj way wi, ñoo koy mbëpp, ñooy def lépp. Waaw. Nag yow mi way moom, benn rythme nga ngay doxee.
Duñu si dara.
Waaw, ki waykat du dara.
Mais nag secret Bakary Samb, sama
Duñu si dara.
Sopp ko lool.
nijaay, sama lépp, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Ndeysaan.
Su ngeen daajee lii rek, sama xel day dem ci yéen.
Waaw waaw.
Mais man damay génn ci yéen, ñëw ci awukat yi. Seen awukat yi ñooñu, xanaa yéen da ngeen di xooj ay galañ di leen ko jox ñoom ñii parce que man kii way aw maag moom.
Ay ndaanaan lañ. Ay ndaanaan lañ. Waaw, wallaay.
Man kay aw moom.
Maa la ko
Yenn saa yi da ngay dégg jékki-jékki dégg koo xam ni day am lu mu këf.
Dañoo yéeme de.
Yooyu lan la?
Dañoo yéeme de.
Yooyu lan lay doon en tant que yéen?
Xam nga ci biir way bi dafa am fu ñu naan mara daanati nga.
Waaw.
Diine ji daanati nga.
Ci suuf.
Mara daanati nga.
Waaw, yooyu.
Léegi loolu kii way moom, pour way wi neex, moom dépendre ci moom.
Waaw. Dégg naa.
Ci ñooñ lay dépendre.
Caay.
Ndax ñooñ ñoo koy dar.
Di ko
ñooy mbaar, ñooy aj way wi, ñoo koy mbëpp, ñooy def lépp. Waaw. Nag yow mi way moom, benn rythme nga ngay doxee.
Duñu si dara.
Waaw, ki waykat du dara.
Mais nag secret boobu ñi koy bàyyi xel bariwul.
Duñu si dara.
Waaw, déedéet, bariwul.
Man su ma yoroon xaalis di ko joxe, su may joxe man kay awu laay jox de.
Waaw. Wallaay.
Man kay way maa ngi moom amuñu affaire.
Moo jaadu.
Bàyyi nañ ma aw.
Ah, lu tax?
Bàyyi nañ ma aw. Bàyyi nañ ma aw.
Ah, fekkee cadre joxe moom. Ah, ñu bàyyi la ñu way rek ñu ñaaw.
Yéen ngeen aw. Mais sëñ Babacar, nga yegg si aussi tamit, gis plateau bi, tubaarkàlla, mi ngi neex.
Ndeysaan.
Ñu doon kaf di foo di reetaan. Tey ji boo amoon lenn loo xamante ni war nga koo ñaax ñi nga xamante ni ñoo nga bokkal daayira bi, rawatina tout tànk yi ak soxna yi nga xamante ni aussi tamit da ngeen di ànd ak ñoom, lan lay doon ci ay kàddu yoo xam ne da ngeen leen koy di dolli?
Ah, yaakaar naa kàddu yi moom du dara du dul jotal kàddu yi Serigne Moustapha Sy Al Amine, parce que yaakaar naa mënuñu fee wax loo xam ne ni day génn moom.
Dëgg la.
Lépp lu ñu am moom. Et moom yaakaar naa bëgg na ay njabootam. Premièrement, ku si nekk xam sa diine.
Dëgg la.
Parce Parce que yaakaar naa avant tarixa diine Moo jiitu.
moo jiitu.
Parce que tarixa bi tamit mu ngi aajowu si diine ji. Ni diine ji di doxee noonu la tarixa bi di doxee.
Dëgg la.
Parce que dégg naa ñuy wax naan Seydina Cheikh da daan wax naan lépp lu ngeen dégg ne Cheikh Tidiane ko wax rek, teg leen ko si misaanu sharia. Bu dëppoog moom ngeen xam ne mën a. Bu tamit wuteeg moom nga xam ne du Cheikh, dañ ma kaa sosal.
Dañ ko sosal.
Ok, yaakaar naa du doon ñaax sax parce que ñun matewuñ ko. Mais day ay kàddu dénkaane rek.
Ak dolli rek lay doon.
Tarixa bi, daayira bi, ñun ñi bëgg nañ see nekk ay taalibe. Sas taalibe sax wala sas njaam. Parce que sëñ Babacar, yaakaar naa tarixa boo xam ne bu demee bay ñaan moom nekk si taalibe as njaam.
Dëgg la.
Yaakaar naa ñun mënuñu faa nekk taalibe. Sëñ Babacar ni mu toll ci Yàlla, bu demee bay ñaan Yàlla nekk taalibe Cheikh, ñun matuñu taalibe.
Dëgg la.
Dañ leen di ñaax rek ñu gën a fonk, xam li ñu yor. Ndax jamono toll na foo xam ne nii am na ñoo xam ne dañ lay fekk nga yor jamaa sa loxo.
Dëgg la.
Ñu lay naxtaan di la naxtaan ba ngëbal la xeer yóbbu jamaa bi.
Dëgg la.
Loolu laay bañ nag mu dal ñenn ñi.
Ñenn ñi.
Ñi sax weesuwuñu, waaye Yàlla ñu Yàlla dimbali.
Suturaal ñu.
Ak kay suturaal ñu.
Amiin yaa rabbi.
Bi jaay seen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo nekkoon kàddu dénkaane yi rek, ñu xam li ñu yor bu baax a baax a baax.
Sëñ Babacar.
Waaw.
Parce que nag émission bi mi ngi waaj jëm jeex. Ginnaaw mbégte mi ak kontante beeg yi nga xamante ni yooyu yëpp doon nañ ko ci fësal. Ah, jamono bi nag dañuy jëm jeexal. Maanaam tey ji kàddu yi nga xamante ni laaj nañu ko sëñ Babacar, yow yu mel noonu daal moom lañ lay laaj. Booy dolliwaat soxna yi ak tout tànk yi nga xamante ni Yàlla dafa dogal ñu topp ci seen ginnaaw. Tey ji lan la war a doon?
Waaw, ni mu ko waxee dëgg la. Diine ji moo jiitu d'abord. Tarixa bi ñëw. Te tarixa bi mënul génn diine ji. Comme mënul génn diine ji nag, kon képp ku ci nekk rek war ngaa doxee ni diine ji waxee. Te dañuy wax benn baat boo xam te ne mag ñëpp ko waxandoo dëppoo ci. Ñu ni ki bokk daayira ak ki bokkul daayira, bu nu àndee di dox, ki bokk daayira xàmmewuñu ko, kon bàyyi daayira war na ko.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, ndax parce que nit boo bokkee ci mbir ba dund ca, di ci màgg, di ko tiitaroo, war nga am noo mel. Bul yem ci rek ci ni ba ma bokkul ni ma meloon. Wa bul yem foofu.
Dëgg la.
Waaw, bi nga bokkul ni nga meloon, boo bokkee war nga koo romb.
Am yokkute.
Bi dama daan dégg benn mag mu naan: man su ma demee bay sàcc, mu mag moo ko wax, damay fexe nu ma rawee. Te bu may sàcc du ma sàcc lu ndaw, damay sàcc lu mag.
Wallaay ndeysaan.
Kon kooku moom lu mu dugg, gëm nañu da ci am avancement. Loolu mooy li nga xam te ñu ngi koy dénk suñu bopp, di ko dénk suñuy moroom. Waaye li jiitu nag mooy nit na am tomaanité, am na am dal. Dal loolu lu mu la may, ah, dara dul ko xañ.
Surtout dal. Dëgg la.
Waaye lum la xañit, dara mëntu laa may lu dara loo mën a jëriñoo.
Wallaay ndeysaan.
Nit day dal, teey. Loo dégg ne laa xamaguma ci dara. Lu egsi jot na, lu egseegul jotagul.
Jotagul.
Kon boobu it nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ñun ñëpp rek. Mboolem ñi nga xam ñu ngi koy seetaan, ñu ko jóge safoo télé beeg ñëpp rek. Ku ci nekk Waaw, Elite Média.
Elite Média. Parce que tamit dafa nekk, daf fi nekk pour yéen. Pare ji am na ay clip yu set yoo xamante ni tubaarkàlla bu ngeen ko namee, fii ngeen di yegg si.
Incha Allah.
Ñun moom alerte nañ fi nekkee, informé ak témoin.
Dëgg la.
Parce que dafa am solo ci nit ki nga nekk xale, nekk jeune, di tendre la main say ay moroomu ndaw, di leen wane. Tey ji télévision bu Elite Média loolu mooy rôle am. Yéen jàngkat yi am ngeen fi wàll. Keneen ak keneen aussi tamit am na fi wàll. Sitting yeeg tubaarkàlla, image yu set yeeg yu leer yeeg yëpp dañu koy def. Mais ñun li ñuy dooleel, xam nga lan la? Gars yi di daw di abonné.
Waaw, di abonné.
Di commenter, boole koog di laal kolos bi, di def ay notification, di ñu corriger ba pare di ñu dolli. Tey ji projet yi lan lay doon avant ñuy jeexal? Lan ñu parce que nag ñu ngi leen di xaar ci clip.
Waaw.
Ñu ngi leen di xaar ci son. Ñu ngi leen di xaar ci duo boo xamante ni yéen ak murid yi la, wala yéen ak tijaan yi, wala yéen ak laayeen yi, wala yéen ak ñeseen yi. Projet yi bu ko defee ñu daal di jeexal.
Waaw, ñu ngi ci, ñu ngi ci, ndax am na benn son boo xam ñu ngi ko bind ci sëñ Moustapha. Te nekk loo xam ne dañuy dem rek bind ko.
Def ko rek bàyyi noonu.
toog di Waaw, dañuy toog di waxtaan rek nii. Ñun dañuy toog di waxtaanee way. Ñu ko waxtaanee ba yàgg rek, am benn air bu génn. Air bu génn dañ koy gaaw enregistré ko, jàpp ko.
Daal di denc.
Daal koy denc. Su ko dencee nag, ndax ci biir way wi maa ngi naan ko xam-xam ak wilaaya ak yar ak dal, lépp a ngi ci yow.
Daaj ko, daaj ko.
Waaw.
Daaj.
Bul yem ci rek ci ni ba ma bokkul ni ma meloon. Wa bul yem foofu.
Dëgg la.
Waaw, bi nga bokkul ni nga meloon, boo bokkee war nga koo romb.
Am yokkute.
Bi dama daan dégg benn mag mu naan: man su ma demee bay sàcc, mu mag moo ko wax, damay fexe nu ma rawee. Te bu may sàcc du ma sàcc lu ndaw, damay sàcc lu mag.
Wallaay ndeysaan.
Kon kooku moom lu mu dugg, gëm nañu da ci am avancement. Loolu mooy li nga xam te ñu ngi koy dénk suñu bopp, di ko dénk suñuy moroom. Waaye li jiitu nag mooy nit na am tomaanité, am na am dal. Dal loolu lu mu la may, ah, dara dul ko xañ.
Surtout dal. Dëgg la.
Waaye lum la xañit, dara mëntu laa may lu dara loo mën a jëriñoo.
Wallaay ndeysaan.
Nit day dal, teey. Loo dégg ne laa xamaguma ci dara. Lu egsi Jot na. Lu egseegul jotagul.
Jotagul.
Kon boobu nañ ko bàyyi xel bu baax a baax ñun ñëpp rek. Mboolem ñi xam ñu ngi koy seetaan, ñu ko jóge safoo télé beeg ñëpp rek. Ku ci nekk Waaw, Elite Média.
Elite Média. parce que Tamit dafa nekk, daf fi nekk pour yéen. Parce que am na ay clip yu set yoo xamante ni tubaarkàlla bu ngeen ko namee, fii ngeen di yegg si.
Incha Allah.
Ñun moom alerte nañ fi nekkee, informé ak témoin.
Dëgg la.
Parce que dafa am solo ci nit ki nga nekk xale, nekk jeune, di tendre la main say ay moroomu ndaw, di leen wane. Tey ji télévision bu Elite Média loolu mooy rôle am. Yéen jàngkat yi am ngeen fi wàll. Keneen ak keneen aussi tamit am na fi wàll. Sitting yeeg tubaarkàlla, image yu set yeeg yu leer yeeg yëpp dañu koy def. Mais ñun li ñuy dooleel, xam nga lan la? Gars yi di daw di abonné.
Waaw, di abonné.
Di commenter, boole koog di laal kolos bi, di def ay notification, di ñu corriger ba pare di ñu dolli. Tey ji projet yi lan lay doon avant ñuy jeexal? Lan ñu parce que nag ñu ngi leen di xaar ci clip.
Waaw.
Ñu ngi leen di xaar ci son. Ñu ngi leen di xaar ci duo boo xamante ni yéen ak murid yi la, wala yéen ak tijaan yi, wala yéen ak laayeen yi, wala yéen ak ñeseen yi. Projet yi bu ko defee ñu daal di jeexal.
Waaw, ñu ngi ci, ñu ngi ci, ndax am na benn son boo xam ñu ngi ko bind ci sëñ Moustapha. Te nekk loo xam ne dañuy dem rek bind ko.
Def ko rek, bàyyi noonu.
toog di Waaw, dañuy toog di waxtaan rek nii. Ñun dañuy toog di waxtaanee way. Ñu ko waxtaanee ba yàgg rek, am benn air bu génn. Air bu génn dañ koy gaaw enregistré ko, jàpp ko.
Daal di denc.
Daal koy denc. Bu ko dencee nag, ndax ci biir way wi maa ngi naan ko xam-xam ak wilaaya ak yar ak dal, lépp a ngi ci yow.
Daaj ko, daaj ko.
Waaw.
Daaj ko, may ñu ci Tuuti ñu jeexalee ko.
daajee. Jaaraama, jaaraama Moustapha Sy, am nga ndam.
Jaaraama, jaaraama.
Ay waay.
Moustapha Sy
Elite Média, jaaraama, jaaraama Moustapha Sy, am nga ndam.
Média gi neex na ma de.
Waaw waaw, ay waay.
Moustapha Sy am
Wayuloo ngeen ma, jaaraama, jaaraama
Yee Moustapha Sy am nga ndam. Jaaraama, jaaraama Moustapha Sy am nga ndam.
Ay waay. Xam-xam ak wilaaya ak yar ak dal, lépp ngi Jaaraama, jaaraama
ci yow. Moustapha Sy am nga ndam.
Jaaraama
Moustapha Sy am nga ndam.
Xam-xam ak wilaaya yaay yar ak dal, lépp ngi ci yow, bal amin mooy sa baay. Sama cofeel ci yow Leer na ma, leer na Babacar Diouf.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Soo ma weddee nga laaj Seydina Omar sama waaja.
Tubaarkàlla, tubaarkàlla, macha Allah. Noonu lañ ñu doon wetilee tey ci seen plateau bu mag bi nga xamante ni moom moo di Sur Mesure. Li nga xamante ni jaar na fi yëpp nag neex na leen, defe naa ko. Parce que tey fépp waay mën di nekk rek te doon ñu seetaan, sa xol sedd na. Sëñ Babacar, kàddu gu mujj gi lan lay doon? Yow itam ak sëñ Babacar, kàddu gu mujj gi lan lay doon, ñu jeexalee ko, parce que man tey sama xol dafa sedd.
Waaw, Ñoo gën a bég, ñoo gën a bég.
Tey dama kontaan torop, macha Allah. Ah, sëñ Babacar.
Yaakaar naa kàddu gi moom ay kàddu cant rek lay doon, jëme ci yow ak fa ñu jóge. Ndax yaakaar naa bu ñu yeggee fii, suñu daayira moo ko waral.
Dëgg la.
Ndax nit dina am tama, am galañ, mais du am fu mu ko tëggee.
Dégg naa dëgg.
Ok, bu ñu demee ba mel nii si tagg yonent bi, suñu daayira ñu dooleel.
Macha Allah.
Dëgg la.
Ak suñuy mag ak suñuy waajur. Ndax yaakaar naa lu baax moom kenn du ko bañ.
Dégg naa dëgg.
Mais bu ñu jugoon tamit ne dañuy tagg yonent bi, suñu waajur bañ tamit duñ ko def.
Du ngeen ko def.
Déedéet.
Ndax waajur mooy dooleel njaboot. Fa tabarakallah, ay kàddu cant rek lay doon jëmee ko ci yow tamit.
Ñoo far.
Di la sant bu baax a baax.
On est ensemble, ñun ñoo far, benn lañu.
Depuis Afia FM ba fii.
Daa loolu dëgg la. Dëgg la.
Ndeysaan.
Du ay caaxaan.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu ngi lay sant bu baax a baax.
Dëgg la, sëñ Babacar.
Di sant suñu kilifa gi Babacar Fall.
Grand frère.
Kenn du yow.
Yaakaar naa bu ñu amee fit tamit mooma.
Dëgg la.
Déet.
Ndax boo jiitalee nit ki ba pare di ko fakastal tamit, du jëm kanam.
Lépp
Dëgg la.
Ok, ñu koy sant bu baax a baax, di sant ñi ñuy àndal, di leen sant ñëpp ñëpp. Ok.
Sëñ Babacar, kàddu gu mujj gi.
Wax na dëgg. Ndax fa nu jógee, daayira Muqtafina section Fass.
Waa daayira bi yëpp nag laa bëgg ñu abonné.
Waaw, dañoo war a abonné.
Daayira bi yëpp.
Incha Allah. Incha Allah danañ abonné bu neexee Yàlla.
Dem leen ngeen abonné.
Incha Allah.
Damaa bëgg ci kàttanu Yàlla, bu ma fiy dellusiwaat di def émission, bu ñu nekkoon ci 1000, ñu nekk 2000.
1000. Looloo jaadu. Looloo jaadu.
Parce que tey dama leen a beral loxo spécial, indil leen waa kër Serigne Babacar, ñu woyal leen, ngeen xam loo xamante ni doon ngeen koo xam ci daayira bi.
Dëgg la.
Yomb na.
Dëgg la.
TEM, télévision Elite Média. Foofu ngay dugg. Boo àggee nga abonné, laal kolos bi, commenté.
Ba ko fa.
Elite Média bis ni ki tey bokk na sunu biir.
Jeex na.
Waaw.
Kon daayira bi.
Kon daayira bi mu ngi noonu.
Na fa Elite Média saf.
Waaw, na ko ñëpp bàyyi xel.
Waaw, yow ba may ñëw rek ñu may ñaan Hamziya, Hamziya bu Baye Niass.
Moom la ñuy tëjee.
Dégg nga.
Hamziya bu Baye.
Hamziya, Hamziya bu Baye Niass.
Moom la ñuy tëjee.
Dégg nga.
Hamziya bu Baye Niass.
Wallaay ndeysaan.
Moom la ñuy collecté.
Ndeysaan, nga xam ne
plateau bi yéen ñëpp a ko moom.
Wallaay ndeysaan.
Murid yeeg Tijaan yeeg ñëpp a ko moom.
Ñëpp ko moom, ñëpp ko moom, ñëpp ko moom. Ndax li ko Babacar waxee moo ci nekk. Ñu ngi sant suñuy wayjur.
Dëgg la.
Ndax burul dara wayjur.
Dëgg la.
Waaw, burul dara wayjur. Ba pare nag nga doog a dugg say am di jàmm.
Dëgg la.
Ndax léeg-léeg tey bu nekkoon war a tey ji, du ñu wax.
Def nañ ko rajo ba.
Wallaay ndeysaan.
Du ñu wax kon ndax ne ba soppe yi am na bari nañu loolu, wax dëgg Yàlla. Waaye ñun it dafa am lu ñu sas. Sas bi ñu sas nag mooy fu nu dem nañ fa wane loo xamante ni si kenn ban ñoo xeeb.
Dëgg la.
Loolu ñu soppee sas. Te loolu ñu ngi ciy góorgóorlu. Kon ndax ne ba soppe yi am na bari nañu loolu, wax dëgg Yàlla. Waaye ñun it dafa am lu ñu sas. Sas bi ñu sas nag mooy fu nu dem nañ fa wane loo xamante ni si kenn ban ñoo xeeb.
Dëgg la.
Loolu ñu soppee sas. Te loolu ñu ngi ciy góorgóorlu. Ñu nuyu sunu xarit yi ñu àndal. Laay Ousmane ak Babacar mi mu ko waxee. Waaye yow kenn du yow. Bi ma départ rek dama woo almaami. Ni ko lépp yow la. Bala maa dem ma lay woo.
Ndeysaan, dëgg Nit ku baax sëñ almaami.
Ma woo ko. Waaw.
Moom sama waay la.
Waaw.
Daf may taxawu.
Ndeysaan.
Day def lu bari ci man.
Ndeysaan.
Ñu ngi lay nuyu bu baax sëñ almaami yaag sëñ Assane.
Nga xam ne yow ku baax nga, yal na Yàlla defal la jàmm.
Ensemble ñoo fa.
Yow loo am rek nee nga ñun ñoo ko moom.
Dëgg la.
Waaye na nga xam ne bis ki tey ñu ni lu ñu am yaa ko moom.
Kon jeex na, man Elite Média laa am.
Kon jeex na, kon Ñëw nañu.
ñun tamit moom la ñu am. Merci beaucoup téléspectateurs yu télévision bu Elite Média, kontaan nañu. Bég nañu bu baax a baax a baax ci seen plateau sur mesure. Tey nag dañoo jëloon ñoo xamante ne ay ndaw lañu. Ñoom ñaar ñëpp tudd Serigne Babacar. Ñu yëg si woon fii ci plateau bu sur mesure. Kontaan nañu, bég nañu bu baax a baax a baax. Miin ngeen ko ni ñuy démarrer suñu thème du jour. Lan moo tax xale yi nanguwuñ di jàng métier jamono bii nii, moom lañ doon waxtaanee. Li xewoon démb aussi tamit gisoon ngeen ko, tubaarkàlla macha Allah. Koŋ-koŋ la ñu jeexalee. Indi loon leen ay ndaanaan, ay artistes, tubaarkàlla macha Allah. Grand Diaw, merci beaucoup. Ñoom ñoo nekk ci ginnaaw, du ngeen leen gis nag. Moo grand Seck, tubaarkàlla macha Allah. Waaye bu émission bi jaaree yoon wala mu normal, moom lay doon. Bég nañu, kontaan nañu, tubaarkàlla macha Allah. Ba beneen jamono, beneen émission. Waaye léegi léegi ñoom Mame Baye Niass la ñuy tëjee. Ñu dellusiwaat ci beneen jamono incha Allahu rabbi. Jaa ngeen jëf. Ayca sama gars yi, tëjee leen Mame Baye Niass.
Kayfa taxaaruqiyaka anbiyaa ya samaan ma taawalat samaa sayyiduna Muhammad Lam yusawuka fi ulaaka wa qad xaala sanan minka dunahum wa sanaa yonent bi.
sallallahu alayhi wa sallam. Laka zaatul ulumi min alimil ghaybi.
Waaw, baax na.
Wa min ali adama al asmaa.
Allah Allah.
La ilaha illa Allah.
Allah Allah.
La ilaha illa Allah.
Allah Allah.
La ilaha illa Allah.
Waral lii.
Cheikh al Islam waral lii.
Cheikh Tidiane.
La ilaha illa Allah.
Qutbu Rabbani.
Cheikh Tidiane illa Allah.
Qutbu Rabbani.
Qutbu Rabbani illa Allah.
Qutbu Rabbani.
La ilaha illa Allah.
Cheikh Tidiane yaa waral lii.
Cheikh Tidiane waral lii.
Yaa waral lii.
Cheikh Tidiane waral lii.
Yaa waral lii.
Cheikh Tidiane waral lii.
Waral lii.
Cheikh Tidiane waral lii.
Ana ñi bëgg Cheikh Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane Qutbu Rabba.
Mooy borom Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane Qutbu Rabba.
borom Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane Qutbu Rabba. Ay waay.
Cheikh Tidiane.
Cheikh Tidiane Rabba.
Waaw, baax na.
Awwalul wujudi wujudan fa huwa aslul usuli wal anjal.
Sama xol bi Yaay ki ci des.
Merci beaucoup, jërë ngeen jëf. Numéro koŋ-koŋ moo ngi nekk 78 866 48 96, 78 860, non, 666.
Waaw.
48 96. Numéro boobu noonu ci ngay jokkoo ak ñun ci kàttanu Yàlla, ñu déplacé wu ñëw defal la koŋ-koŋ. Tegal la ko ci plateau bi, sa xol sedd, nga daal di féex, ñëpp bég, tubaarkàlla, macha Allah. Jaa ngeen jëf, ba beneen jamono incha Allahu rabbi. Daw leen abonné, daw leen laal kolos bi, daw leen commenté, lu ngeen fa bàyyi suñu xol dafay sedd ci yéen. Merci beaucoup Elite Média, waaye merci beaucoup suñuy internaute. Jaa ngeen jëfati.